Beneen point aussi bokk na ci ñaxtu bi nga xamante ni yenn ci ay liggéeykat nekk ci benn usine carreau bi nga xam ni voilà ci commune bu Sindia la daal di nekk. Ñoom li ñuy naqarlu mooy condition de travail yu métti yi nga xamante ni moom la ñu daal di nekkee. Ñoom daal seen àq ak seen yelleef rek moom moo leen ñor. Gis nañu kàddu yi nga xam ne Guy Marius Sagna en tout cas daal na ko ci yëkkati foofu, moom xam nga ko bu baax.
Man de sama xel dal na ci. Parce que comme Guy Marius Sagna dem na fa, jàpp naa ne am na ku may wéetali ci xeex bi nga xam ne xeex naa ci ba tàyyi. Khalifa, mu doon dossier boo xam ni xanaa xëy na évolution bi moo na ma échappé. Mais lu bëri dama ko xamoon ci dossier bi. Dafa am benn jour mu jógee Dakar dem Mbour, may tolloo ak tey fort. Khalifa, ma gis gendarme yi ak xale yi di dàqante ci àll bi mel ni xaj ak lëkk. Billaay wulaay, am na koo xam bi ko gendarme bi paddee da doon rouler comme bal. Ñu jàpp leen, Khalifa, dugal leen ci ay fourgonnette, yóbbu leen kaso. Te liñ def dong mooy demander conditions de travail meilleures. Ñu informer gendarme yi Thiès, Popenguine dajale seen doole, ñu fekk boy yi ci seen usine, dugg fa di leen jàpp. Xanaa booy nit ku nekk ci usine am di liggéey di manifester, boo ko fekkee mu daw nga mën koo baax.
Dëgg dëgg.
Ñu dàq leen di leen jàpp. Ci jamono jooju am na ñoo xam ni dee nañu parce que produit bi ñuy liggéeyee carreau da leen di yàq seen ay poumon, te joxuñu leen ay jumtukaay wala ay masques yi ñuy takk pour mën a protéger seen bopp. Am na ñu dee ci ñoom. Am na ñoo xam ni foofu la ñu jógee tey fois traversé dem Gréew pour jéem a négocier, xool bateau buy dem immigration clandestine ñu dem. Ci ñoom am na ñoo xam ne seeni baaraam a dagg parce que ci usine ba ñu doon liggéey dañu fa am accident de travail, kenn faju leen. Ba noppi di leen fay ay salaires yu misérable. Usine bi di exploiter 35 hectares suuf pour carreau, 35 hectares suuf pour usine buy defar ay couches. Commune ba jox ko chinois yi, chinois yi di defar carreau fii Sénégal. Carreau gën a cher Sénégal parce que li ëpp ci carreau yi am qualité ñu defar ko dañu koy exporter. Chinois yi jàpp liggéeykat yi di leen exploiter ci façon bu doy waar. Boo absenté 3 fan ñu dàq la. Boo liggéeyee un an, congé 10 jours la ñu lay jox. Khalifa, am na ñoo xam ni bi ñu leen di jàpp dañu def ay manifestation, ñu jàpp leen dugal leen kaso. Am seen nattango yu leen doon seeti accidenté dee ci yoon bi. Ñu baal ma, accident bu metti, Khalifa. Man am na ci kenn koo xam ni jaale ji naa ko bu fu mu dëkk Taïba Ndiaye, parce que seen dee dafa ma metti, dafa ma metti woon parce que dañ leen tooñoon. Defoon naa ci ay vidéo, ma ne àttekat bi, benn vidéo boo xam ma ne àttekat bi, jamono ji nga jàppee nit ku deful dara ci bérébu liggéeykaayam dugal ko kaso, Tabaski jot doomam amul ku ko xottil yére, Tabaski jot jabaram amul ku ko jox ganaar ak xar, Tabaski jot jabaram amul ku mu toogal waxtaan, Tabaski jot jabaram amul lu mu jënde fënd ba mu lakkee, Tabaski jot doom yépp gis seen baay, ba ci yow mi leen tëj say doom di la gis. Nan nga mën a lekke wenn dogu yàpp mu rees ci sa biir te mu wóor la ñi nga tëj tëjoo leen ci dëgg?
Tegoo ci yoon.
Usine boobu chinois yi continuer nekk fa comme noonu di exploiter nit ñi. Mais li ci gën a doy waar mooy usine bi Sindia gi mu nekk dañu am problème mu ndox.
Ci dëkk boobu nekk.
Waaw. Usine bi fi mu nekk, quartier bi mu nekk, quartier Sindia bi mu nekk, dañoo am problème mu ndox. Ay boroomi barke, ay milliardaires di installer ay usine ci biir dëkk bi fi nit ñi dëkk, ci biir fi nit ñi dëkk. Usine bi dafa ay poste courant nga fa, usine bi dafa ay couche nga fa, usine bi dafa ay kaas vaisselle ma nga fa. Usine boobu dama nga xool par journée ñaata la ñuy fay ñi fay liggéey. Diggante campement Ngexo ak Sindia lépp ay usine la. Usine boo ci dem da ngay foog ni moo yées ci anam gi muy traité ay liggéeykatam, te tous les sales boulot ay sénégalais ñoo koy def. Ñu continuer di exploiter boy yi, ñii di accidenté di dee, ñii seeni jabar feebar duñu leen mën a assister, ñii seeni papa gaañu. Mosoon naa ko fee wax, loolu sax occasion lay doon ma interpellé waale en même temps Cheikh Tidiane Dièye. Ministre, foog mu xool les volontaires hydrauliques. Pendant presque 20 ans ñu ngi leen di dig ay embauche, 20 ans ñu ngi leen di dig condition bu baax, Ñooñu amuñu lu dul ay 50 000 ak ay 80 000. Te bu Sénégal bu mu mën di doon, boo amee ndox, ñoom ñoo tax ñooy dépanner machine yi, ñooy dawal, ñooy gas, ñooy def connexion, ñooy def lépp. Serigne Mbaye Thiam dig na leen ba tàyyi ay embauche, faalewu leen. Maa ngi nuyu bu baax Babacar mi nga xam mooy seen porte parole, nga xam damay déggante moom ñu bëree bëree bëri. Volontaire hydraulique yooyu, Xalifa, am na ci kenn koo xam ni papaam dee na 3 fan, yëgu ko, ndax téléphone am dafa fay te dëkk ba mu nekk amul courant. Am na koo xam ne dëkk ba mu nekk couverture réseau bi eggu fa. Xalifa, ñuy dund souffrance ak coono yooyu fii ci Sénégal. Moo tax maa ngi interpellé ministre bi, foog mu wax, foog mu xoolaat situation volontaire hydraulique yi nga xamante ni bii depuis nguuru Abdoulaye Wade ba léegi ñu ngi leen jël di leen exploiter ci anam gu bon. Gis nga, nekkinu liggéeykat la ñu war a xoolaat Sénégal. Liggéeykat yi ñu ngi souffrir, demal ci carrière yi. Nit ñi dañuy dee comme ay weñ, ay deewu accident yu ñàkk fayda. Kii day wàcc machine am, machine bi béréngu ci kawam mu dee. Kii day taal mine deewaale. Kii dañuy toj mine, yëgu ko, informé wuñu ko, mu deewaale. Ay dee yu ñàkk fayda comme ay weñ moo am ci mine yi. Te lépp dara sababu ko lu dul ay conditions de travail yu bon. Yow mun nga gëm ay liggéeykat yu nekk ci autoroute à péage, bu ñu liggéey ba wàcc dañuy stoppé, mënuñu am auto personnel bu am une destination précise. Léegi situation yi ñu bëgg ko bàyyi mu continuer Sénégal, yooyu dafa war a dakk. Te loolu moo am tey fort comme Guy Marius Sagna en tant que député dem na fa waxtaan ak ñoom, nañu continuer combat bi, nañu def face ñu leen di exploiter, mais fokk autorités yi dugal ci seen loxo, Xalifa.
Voilà, am na solo bu baax a baax, mu ngi noonu.